Looloo tax bari na yu nuroo te am fu ñu wuutee, parce que yi Yàlla tëral yépp, bu dee ci cër yi wala lu mën doon, daf ko teg ci cadre ñaari baat bi ñu ko tuddee ak tadlil, bi ñu ko tuddee ak taxqiq. Waaw, gis nga wàllu tadlil mooy lépp lu nga xam ne dañ koy utiliser pour argumentation, wala ñu di ko utiliser pour repérage, wala ñu di ko utiliser pour raisonnement, kooku mooy tadlil. Mais nag bu fekkee ne taxqiq la, moom ci authentification lay dellu, ci confirmation lay dellu, ci concrétisation lay dellu. Moo tax bële façade la, mais bële mooy nekk bu réel. Moo tax chet lan mooy différence su kitaabullah ak kalaamullah? Maa ngi ciy waxtaan nag Mansour Sarr keroog, mu ree ba bëgg a dee. Dañ ko sëriñ si waaraate fii yëpp am na boo leen ko laajoon nag jaaxal leen, te mooy ndax Jibril mokkal na alquran. Bu ñaareel bi mooy bu ko mokkalee lu mu koy doyee. Bu ñetteel bi, est-ce que ci bii ñuy jàng ci texte bi, ci téere bi la mokkal, wala ba Yàlla wax mu nekk ci al-lawh al-mahfuz? Innahu la qawlu rasul. Kon ana kalaam Allah? Kitaab Allah la wax ni qawlu rasul, mais kalaam Allah du téere bi. Bu doon kalaam Allah na mu jóge ci xayb, kon ku foye tarfata ayni ci téere bi alak si ñëpp, duñ ko àttan. Moo tax kitaab Allah la, moo tax idaafatu tadlilin wa ikram bokkul ak kalaam Allah, moom idaafatu taxqiq. Te bu ci ne Yàlla ngay tudd kitaab Allah, kalaam Allah, mais lu tax cey Fatim yi bokkul? Yàlla jox la ko ci exemple, fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi. Ba tey rasulullahi naaqatallahi mi bokkul. Rasulullah cadre taxqiqa tax, mais bu dee naaqatallahi cadre tadlil la tax. Waaye fa kaddabuuhu ci cadre taxqiq, wa aqaruha fa aqaruha ci cadre tadlil, fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim. Ñi wax nañu tey